Salaamaaleykum. Man la présidente bàjjenu goxu commune des HLM. Maa ngi tudd Fatou Koura Sow. Ñun li ñu indi, indi nañ ko depuis bi ñu déggee kii bi am rek, commencé nañu. Parce que comme dañ ñu woowoon fële ministère de la santé, xemes woo ñu fa, am tuuti benn formation ndaw bu ñu fa defal. Ci la ñu commencé liggéey bi. Commencé nañu waxtaan ak nit ñi, dugg ci biir kër yi, di sensibiliser nit ñi. Li ñu waxoon rek pour ñu def ko, ñu ngi koy def, parce que wax ak nit ñi mooy set, raxasu ba set, loolu la ñu santoon. Parce que ñun mënuñu sori ci yenn yi. Li ñu wax ñu wax ko population bi rek, loolu la ñu wax population bi, mooy toujours di raxasu ba set. Set bi daal moo ci am solo, moom la ñu wax, wax nañ ko population bi. Wax nañu tamit bu fekkee ni gis nañu koo xam ne ñëw na jàmbat nañu ni daal yaramam tàng na, mu ngi saqat, mu ngi xaw a fat, loolu tamit waxoon nañu ko daal, mën nañ ko yebal ci benn kii bu ñu gën a jege. Joxoon nañu tamit ay numéro téléphone yoo xam ne mën nañ ci woote. Ñu ngi yor numéro yooyu pour bu ñu gisee benn cas suspect, ñu woote ci numéro yooyu.
Man Ousmane Gaye, Alaaji Ousmane Gaye laa tudd. Man maay président de l'association des délégués de quartier fii ci commune HLM. Ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi. D'abord ñu ngi remercier le président de la République ak son gouvernement, ñoo xam ne ñoom ñoo jël initiative bi wàccee ko ci suuf. Di remercier monsieur le maire Pape Seck, nga xam ne tey jii moo ñu woo moom itam ci dégg li nga xam ni moom la président de la République wax, pour jox ñu ñu ne tam ay information ci feebar bi nga xam ne dugg na ci biir réew mi ba law ba dugg ci quartier yi. Loolu moo tax tey jii ñu ne tam ñu ñëwoon di ko déglu ci instruction yi nga xam ne dañ ñoo ko mën a jox pour ñu mën ko véhiculer ñu ne tam au niveau de nos quartiers.
Man la Sophie Fall, madame Diédhiou, maa ngi liggéey ci poste de santé bu HLM bi, infirmière la foofu. Matuwaay yi ñu ci jël moom, vraiment matuwaay yu baax la, te sunu monsieur le maire bi aussi ñu si jàppale bu baax a baax. Mais xam naa du ma mun a suux bu baax a baax si biir, parce que yu ci bare dañ koy bàyyi ak sunu kilifa yi, sunu médecin chef yi ak ministère bi mu gën si mun a wax. Li nu mun a wax rek mooy ñu ngi jàppale population bi lu ñu mën, ñu ngi liggéey bu ñu mën pour mun a jàppale population bu baax a baax. Li ñu leen di ñaax rek population bi mooy ñu respecté mesures d'hygiène yi leen di wax rek, te ñu fagaru bu baax si bu baax a baax, te jàppale xale yi bu baax surtout.
Jël na benn arrêté. Bu mu jëlee arrêté, donc pour que ñu mën a tere njaayum lekk ci mbedd mi. Donc kooku police moo ciy veillé. Looloo tax mu jël un nombre assez important d'agents, mettre à la disposition de la police pour que ñu mën aussi, c'est dans le cadre de la communication. Defuñu ko pour bundaxataal kenn, defuñu ko pour torox, mais dañ ko def comme ni ko madame Sarr waxee, nit ñi xamul, xale yi xamal leen. Parce que léeg-léeg information boo koy joxe, da ngay dem fekk nit ña fañ toog, nga mën leen ko jox. Donc looloo tax ñu mettre presque 35 agents à la disposition de la police, ñu encadrer leen, ñu mën a joxe information bi, donc mën a, parce que ci njaboot gi la ñu bokk. Beneen bi ci topp aussi, dina convoquer conseil municipal, ndaxte bu lii amee, Yàlla dafa def conseil municipal moo nekk organe bi nga xam ne li ñuy waxtaane foofu la. État bi sax dana changer budget bi, donc ñun conseil municipal bi fii foog dinañ ñëw changer waat budget bi, ndax lii il faut nga teel ko gàttandu. Disposition yi ñu war a jël ba ñuy defar budget prévoir uñ ko woon, parce que xalaatuñ ko woon, daf ñu dab. Donc conseil municipal bi dina leen oo ci diir bu gàtt, donc ñu ñëw def l'essentiel, parce que daje yi dañ ñëw rek nañ wax l'essentiel dem, ñu bañ ko nekk di ko xëcc en longueur. Donc ça fait partie des dispositions yi nga xam ne jël na ko. Yeneen aussi, au fur et à mesure, am na benn équipe bu nekk autour du maire, au fur et à mesure ñi ngi jël décision yi di ko exécuter pour que ñu mën a aar njaboot.
Ñi ñu woowee ci daje bi mooy ñi nga xam ne ci dëkk boo mën a dem ñooy kilifay dëkk bi: imam bi, délégué de quartier bi, waa santé, waa bàjjenu gox, ñooñu ñoo yore quartier. Loolu moo tax ñu woo leen. Woo bi leen lañ ci jublu: kenn ku ci ne ci ñun bu ñu fi jógee nga mun a waxtaan ak nit ñi. Comme daje bu bari dañ koy tere, terewuñ ko gaa tere pour mu nekk rigueur, dañ ko tere rek pour protection la.
Mais ku ci nekk am nga sa source boo mën a waxee. Donc bu ñu wooyee imam ratib, woo beneen adjoint, woo délégué de quartier, woo bàjjenu gox, woo centre de santé, woo poste de santé, informer nit ñi pour que ñu góorgóorlu. Suñu demee ba ñu xëy tëj ay école, tëj université, dem ba naan léegi ñu ngi xalaat sax ne dañuy tëj jumaa yi, ñu am ci firnde ci li imaam yi décidé. Loolu war na jar ñu sensibiliser population bi. Seetlu bi itam surtout, surtout, surtout mooy suñu population ñu protéger leen. Mooy lan? Nañu nangu ne lu am la, ñu ñaan mu bañ fee dugg. Mais pour mu bañ fee dugg nag, dañuy fagaru. Fagaru boobu moo waral daje bii tey. Dañuy ñaan affaire bi gaaw fee jógee, mais fu ñu tëjee jumaa moom, imaam nangu ñu tëj jumaa, imaam nangu ñu tëj jàkk. Je dis ki yore marché war na xam ne ci moom lañ jëm si. Jënd.
Li jëm ci jaaykat yi, jaaykatu lekk yi, jaaykatu café, ñoom aussi tamit dañoo bokk ci mesure bi wala?
Oui, ñooñu moom def naa arrêté wax ni dañ ko interdire, parce que lu ñuy interdire la, kooku duñ ci xaar di tàggu, parce que loolu du yoon. Ku bugg a togg añ, nga dem si biir kër nga togg ko. Bu njëkk daan nañ togg di jaay, mais da nga daan togg def say bool ub ko, am nga say client, client bu ne nga yóbbul ko boolam mu toog añ. Mais bu fekkee da ngay toog ci digg mbedd mi, jël sa benn mbaar rek ubbi, ku ñëw toog, ñëw ndékki, borom forox caay yi nekk ci mbedd yi, tout ça dañ ko interdire. Kooku moom xaaruñu si la, dañuy arrêté interdire ko.
Monsieur le maire, sànq si seen biir waxtaan ngeen wax ni marché HLM dinañ ko tëj à partir de 18 heures. Ndax dina am suivi, maanaam ñu ko mën a surveiller pour que commerçant yi di mën a tëj seeni cantine? D'abord, est-ce que c'est confirmé que dinañ ko tëj à partir de 18 heures?
Ça va être confirmé aujourd'hui, parce que comme ñu ngi dem ce matin, commissaire demandé na ay agents, on va mettre à sa disposition. Li ñu bëgg mooy ñu bañ ko def lu dur, ñu expliquer leen. Peut-être que tey mun na bañ a nekk lu nekk rigueur, mais boo ko defee tey, 10 dinañu tëj, bu gannaaw ëllëgee juróom dinañ leen fekk si. Mais ñu def rek mu bañ a nekk loo xam mouvement de force lay doon. Am na nag foo xam ne bu nu fa yeggee, ah, bu boobaa nag on est obligé de faire ce que la loi veut. Mais fermeture bi moom 18 heures, incha Allah, day bokk ci.